لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
TV bëgg rek nga ñëwal ñu, fàttali ñu dara ci jotaay bu am solo boobu nga xam ne daa ngeen ko amal ak Cheikh Mouhamadou Hadi radiyallahu anhu.
Fay yo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal axirin. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yoon salaa salaam, comme ni nga ko waxee Pape Diouf, ñu ngi jublu ci bés bu màgg, muy bésu alquran, muy bésu alquran di bésu ci bés ci bésu weeru koor wi nga xam ne suñ waajur bu baax woowu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Hadi dooy Mawlana Cheikh Ibrahima, bés bu mu fonkoon la. Ñun xam nañ ci dara, Yàlla baaxewoon nañu ci jamonoom bu laylatul qadr jotee mu yónnee nañ ko oowal bees azar bi nga xam ne ñu ne ci mahad bi, dafa leen a bëgg a ñu dogee fa. Waa deere bés boobu Mauritanie yi ñëwaguñ, gannaaw gi lañ ñëw, wante ñi njëkk ñëw muy Azhar ci boppam, naari égyptien yi la wax wal ma leen ñi ñëw. Waa man mi dinaa ci bokk ci Sénégalais yi ñi xam ak Ibrahima Ndiaye ak Baba Agne ñi ci topp topp ci, wante naari égyptiens yi moo ko doon tax pour mu teral leen, pour ñoom amuñ fi ndey amuñ fi bàyyi, li leen fi tax a ñëw mooy jàng ak jàngale. Mu ne na leen bigal ne bés bi seen bés la, muy Ramadan nga xam ne ci lañ wàcc alquran. Mu doon konkaane nag moom lu tax mu ko doon wootee, Sëriñ Hadi ku takkoo alquran la. Néew na nga dem fekku mu jàng alquran, jukkeem bi mi ngi ko yore, su paree lu muy def def ko. Loolu na taxoon na mu bëggoon ñooñ alquran, ba gis na weeru ñooñ alquran la, mu ne na lañ ci teral, te loolu ma ngi ko royee ci waajuram bu baax Mawlana Cheikh Ibrahim. Al xam-xam la, loolu ko Cheikh Mouhamadou Hadi royee. Suñ baajooju nag beneen lu bari loo xam ne bàyyi féetewal na ko, am na gan yoo xam ne diplomatie yoo xam ne ci ñoom daf laa yónni ci ñoom yu bari mu daa tax ko ak ñoom, waaye lii nag Cheikh Mouhamadou Hadi ñun ñu fekkee ko, nga xam ne muy ci weeru koor nga xam ne ci lañ jublu, moo ko daa taxawal boppam, moom ak maam Bas ak maam Bram Hawa ak alaay ak Keba Cubu ak Baye Ndongo, ñooñu ñoo daa toog ci ko ak égyptiens yi. Sëriñ daara itam Cheikh bi tey daana ci bokk ak ñeneen. Booba ma feesuñ néeg bi, ñoo daa lekk ak moom, daanaka moom duy lekk, day toog rek mun a jox leen égyptiens yi di lekk ak ñoom naar nag, di kontaan di bég, naar yi lekk ak ñoom daara ji ya. Suñ paree ñuy waxtaan, naar yi jàng alquran, benn naar boo xam ne dafay ku mën a jàng ci naar yi, xam nga naar yi moom jàngkat moom du tumaranke ci ñoom. Buñ paree tim waaree ci bés bi, buñ paree tim mu gërëm leen. Bu ñuy jóg nag mu jël enveloppe, damay laaj sax Nazir ñaata naar ñoo fi nekk, mu jël enveloppe bu ne mu def ci som dugal, kenn du la ngay jël yow rek yaa ko xam, moo koy joxal boppam. Suñ paree tim maam Bas jóg wax, noonu la ko daa defee, ànd ak ñun ànd ak mbégte. Da ngay gis ne kontaan na, xam nga ni danay def teraanga sax doo teraanga ji doo ci kontaan, moom nag dafay def teraanga ji di kontaan, ànd ak di waxtaan ak naar yi, di fàttaliku ñoom démb ak borom xam-xam yi, ak mu gis ne tey mi ngi teral ay gani Mawlana Cheikh Ibrahima. Maam daal fierté ngay gis ci moom ak kontaan ngay gis ci moom. Loolu nag diir bi muy dund mosu dagg, ci la nekk ak ñun dëgg dëgg. Heure bu ñu ooyee ñun tam ci boobu Cheikh Mouhamadoul Mahi mu ngi fi, duñ dem mukk lu Issa Ibrahima Ndiaye tàggu na ko ne ko Cheikh Mouhamadul Hadi mooy oote, ba Yàlla def na sax saa buñ dogoon ah dana jël teraanga moom tam yóbbul ko koy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, moom tam ci ndogoom. Ñoom Oustaz Baba ñoom ñëpp danañ fi jël kàddu, vraiment ñoom te rafetlu ko. Seen égyptien daal, seen Égypte la ñuy fàttaliku démb ñoom tim buñ toogee ak naar yi. Mu doon bés boobu dafay kontaan trop. Yàlla def nag ah dëgg dëgg ñu ngi koy fàttaliku ci bés bii nga xam ne saa bu jotoon rek dëgg dëgg dana ci def kéemtalaay kàttanam, lépp loo xam ne dana def rek naar yi kontaan, borom xam-xam yi kontaan, rawatina ñooñ alquran, sëriñ bi dana ko taxawee.
Képp kuy xaritam te moom man la ci invité nga ñëw te da nga la invité. Waan daal foofu la doore yoon ba alhamdulilah Yàlla def na nag tey doom ju baax ji di Cheikh Mouhamadul Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi moom tim yokku ko baayam bu ñëwaatoon dëgg dëgg dana xam ne doom ji yokku na ci, parce que màgg na màgg goo nga xam ne nag ah dëgg dëgg sant Yàlla. Te lii la Cheikh Mouhamadul Hadi ñaan, waxutoon rek dama koy def rek pour ñii rek ci ab maanaam ñu tuuti, parce que mbir bu fekkee barke na ah dëgg dëgg dafay yaatu, dafay màgg. Te loolu Yàlla def na alhamdulilah am na ci taxawaayu doomam boobu nga xam ne ak ay magam ak ay rakam ak ay taalibe ak ay toppam su dëgg dëgg ba tax na boo ñëwee sax doo am foo toog ngir dañ faa ñëw ngir barke alquran. Ñaan nga baayam ñaanoon daal ak la baayam bëggam daal gis nañ ci ayam doomam Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi ak ñi ko jàppale dëgg dëgg yokku na, màgg na, barke na, parce que booba ñun rek ñoo fi nekkoon. Waaye léegi mboolem kilifay Médina yi di ko dalee ci xalifa bi ba ci imam, dégg nga, doom yi baay yëpp ñu ngi ñëw. Te kon loolu nag wooye na ne Cheikh Mouhamadou Hadi ñaanam nangu na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokku leeram, lépp lu ci sàkkoon ba tey doom jiitu ko Yàlla nañ ko gis ba bés bu ne, te incha allah dañ ko gis bés bu ne, parce que doom ji yàqu ci dara moom ak am toppeem ak rakam. Ñu ngi koy ñaanal moom tam lépp lu bàyyi bëggam Yàlla ko def tal ko ànd ak tal. Ñun tam ñu ngi wax at bu jot incha allahu ñu ngi pare ci maaxat bi pour uyu oote boobu, xam ne oote boobu ngir Yàlla kese la, du pour lekk naan, wante xam-xam bu fay balee nit ñi gisante ba ñu gisante, ñaanalante, saafawante, loolu rek tax na école bi heure bu ne moom tam mi ngi coloré goo nga xam ne tey wala sunna soo nga xam ne tey suñ papa jooju Cheikh Mouhamadul Hadi sunna nañu ko, sunna soo du yàqoo ci suñ loxo. Heure bu ne école bi ñoom te ñu ngi koy fekkee ci ñi ma la wax noonu, mi ngi gën a yaatu. Ñu ciy ndokkee ren nag suñ directeur Cheikh Mouhamadou Mounhamina Ibrahima Niass bi nga xam ne tey ren mooy directeur bi, te yaakaar naa ren mooy awalu mara pour mu war cee mën a dem en tant que mu nekk directeur pour ànd ak délégation égyptien bi yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàngale, nga xam ne ñooñ alquran lañ, moo tax ñu dem di uyu ñooñ alquran. Li ko sosoon daal mooy alquran la loo sëriñ bi doon jëlal di teral ñooñ alquran. Te gis nga ko naafila gaa ngi nii tey muy bésu naafila, avant ñuy naafila ci la ñuy def cérémonie bi, buñ paree dem naafila ñaanalante. Li daal moo doon sunna si nga xam ne suñ waajur moom la baaxoon di ñu ko def. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñ ci jàmm. Ñu ngi gërëm na Pape Diouf mi nga xam ne moom itam heure bu ne lu baax ne mi ngi koy jéem lu njëtu di fàttaliku nit ñi démb ak lan moo waral li démb ba nit ñi mën cee jumoo pour xam ne mbir mi du tey rek démb loon. Kon nag démb bi misli haza falya'malul aamiluun, bi misli haza falyatanafasul mutanafisun. Wassalaamu aleykum wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Al ustaas Maxtaar, ñu ngi lay delloo nuyoo di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Nga laaj laaj bu am solo, muy buñ tollaan ci dëgmal 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, nga xam ne dañ koy wax ne mooy bés bi nga xam ne ci la ñuy def xatamaat yi, ci la ñuy tëj kaamil bi. Mu mel ni am na ñoo xam ne dañuy wax ne laylatul qadr, ndax am na fu ñu ko tëral ñoom itamit ci seen gëstu. Bés boobu nag moom la ñuy fàttaliku, muy loo xam ne lii benn mubaadara bu am solo boo xam ne bi Cheikh al marhum daan na ko def. Muy bés boobu mosaa jot dafay woote mboolem sëñ daara yi nekk ci Madina, woo institut islamique Alhaji Abdoulaye Niass, maahat bi ak jàngalekat yi égyptiens yi ak mauritaniens yi, ñoom ñëpp lay woo. Su leen wooyee nan la ñuy def? Daf leen di woo ci maidatu iftaar, ñu ndogu. Buñ ndogoo ba pare ñu wax ne moom ci boppam dana sant ci maahat bi ñu yëkkati seen kalima, wax ak mbooloo mi, wax ak xadara bi, wax ak daara yi ak école yi. Moom ci boppam ndeysaan mu toog ci toogaay bu jekk boobu, dal di jël ay enveloppe teg ci wetam. Suñ paree ca tabe ga, comme ni mu ko doon yoon ci waajuram wa Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Aadi tabe rek kenn gënu koo tabe, ndax gis nañ ci suñuy bët, fekkee nañ gan yoo xam ne yi surtout ci wàllu gouvernement bi, autorité yi, diplomate yi, ministres yi, yenn yi gan yi nga xam ne buñ masaa ñëw imaam mu wax ne nañ dem ci kër seen Cheikh wala kër sëñ Aadi. Loolu moom ku ne xamal na ko.
Su ko defee diplomatie boobu nga xam ne moom la doon def, moom dafa gis ne ndono li mu am mooy alquran ak njàng. Moo tax mu daan invité sëñ daara yi, di invité école arabe bi nag surtout, rawatina nag asatise yi nga xam ne ñoo jegee ci Al Azharu Sharif te bàyyi fonkoon leen lool, ak ñi nga xam ne ñoo yore direction école boobu, mu ne leen kaay leen ma teral leen. Jël enveloppe bi teg, bu ñu paree maaxat bi jox discours, mu daal di jël enveloppe bi tasaare ko, ñu daal di kenn ci asatise yi Misra wala borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fa teewal xadara bi ci, ndax léeg-léeg su ko daan def dana invité mbooleem abnaawu cheikh ak banaat cheikh, képp ku fa nekk mag yaay jiite mbir ma, ñaan nga yaa koy jiite. Noonu la ko sëñ Adi doon defee. Dëgg-dëgg mu nekk loo xam ne lii mi ngi avancé, dem na ba nga xam léegi ñun temps yéen fay nekk ci kaw terrasse bi lañ daan nekk te daawuñ passé fu 40 nit. Daf daan géew bi da daan yem. Su ko defee kenn ku amul rëj rëj amul dara. Waaye nag wàllu Yàlla lépp lu mu def rek, nu mu gën a nekkee ci biir suuf rek, affaire am di gën a yokku. Noonu la mbir yi demee ba Yàlla def na xajatul ca kër ga. Bi Yàlla defee lu ko soob mu làqu ci suñuy bët, doomam Cheikh Baye Adi moom itamit daal di ne fa nga xam ne foofu la sama papa tegoon tànkam, foofu laay teg sama tànk, moom itam di ko doxal ba mu agsi fii. Waaye nag daal ci gàttal daal sëñ bi daal ini maanaam hadaf bi tax mu ko doon def mooy teral ñooñ alquran, teral institut bi nga xam ne moo boole jàng alquran ak sharia ak luxal arabe nga xam ne Cheikh Ibrahima daf ko joxoon yitte, ñoom la ci doon teral. Ndax Cheikh Ibrahima ku ne xam na ne wax na bind na ne defuma ci kaw suuf lu dul ñaar yii, mooy maahat bi ak jumaa ji, bàyyiwuma leen alal, bàyyiwuma leen lu ma ñaar ñooñu laa leen bayil. Kon ñaar ñooñu moom xamoon na, amoon na basira moom Cheikh Adi, xamoon na li nga xam ne moom la woy juróom ba bàyyi, moo tax mu teg ci tànkam. Sëñ daara bu am problème mu régler sa problème. École bi tamit daan nañ ko yóbbul ay lettre, lépp lu xew daan nañ ko yóbbul ay lettre. Waaye soo defee, soo ko yóbbulee ay lettre, yow doo boo amee, boo amul sens sax bala ngaa dem yóbbaale la nga ko sàkku. Muy Cheikh Adi ay rajo yu kenn xamul, lépp loo ko sant dana jël enveloppe am jox la ko ci saasi ne lii maa ko def, du la xaar sax ne la demal ba ëllëg nangam nangam. Rajo yeeg yeneen yëpp daf daan participer. Kon kooku moom bu fekkee ne taxawal na lu mel ni muy dox ba agsi fii léegi, dafa nekk événement bi, dafa nekk événement boo xam ne xadara bi la yëpp, ndax réew mi yëpp xam nañ ko léegi. Réew mi yëpp xam nañ ne ci Medina dañuy xatamaat yi, dañuy faral di def ay waxtaan ci buntu kër Sëñ Adi. Loolu yëpp xadara bi yëpp xam nañ ko, Sénégal yëpp xam nañ ko. Ba tax na fu nekk nit dana fa jógee ci këru diine yi di fekkee si at loolu. Naka noonu ci autorité yi, ministre yeeg député yeeg parti politique yeeg syndicaliste yi, ñëpp ay ñëw. Autorité yi nekk ci autorité yi nekk ci Kaolack, ni ki gouverneur yeeg préfet yeeg ak maire yeeg ñëpp ñu ngi ñëw ci bés boobu. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci région Kaolack ak yeneen région yi nga xam ne ñoo ko wër, nekk ay taalibe, nekk mbokk jullit, ndax mbir mi dafa nekk loo xam ne jullit ñëpp ko bokk. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf.
Wasalaam ala rasulillah wa baad. Cheikh Mouhamadul Muxtaar, ñu ngi lay sant di la gërëm ci yitte yi nga am ci liggéeyal lislaam, liggéeyal pay bi, liggéeyal faydu bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral la ci, may la ci ndam. Lii nag nga indi fii tey nii, lu ma yitteel la, lu am solo la ci man, parce que ki ko sos mu Cheikh Mouhamadul Hadi Ibrahima Niass, suñu ànd dafa yàgg. Booba passé gu ñu 8 at, 9 at ci lañ toll. Ñu yóbbu ñu ci kër gi Astar ci lew na ci Daara Rabbaani. Ñun man moom Haadi, moom Haadi Nazir, Cheikh Mouhamadoul Mahi, Cheikh Mouhamadul Lamine boobu lu ndaw la, waaye mu ngi àndoon ak ñun. Ñun ñii ñoo nekkoon boobu ci daara ji. Foofu la suñu ànd commencé. Biñ génnee ci daara ji itam ba nga xam ne léegi war nañoo génn dem jàngi, Yàlla boolewaat ñu, ñu àndaat ci benn bés, benn bato. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, àq bi rek moo yokk si ñun. Ñu boole ñu ak Alaaji Abdoulaye mu yóbbu ñu Maroc, ñu ànd jàngi. Kooku nag xam ngeen ne ànd boobu la léegi loo xam ne war na ma 70 at yu teg, yàgg na.
Bés boobu ba léegi mosuma gis ci moom, mooy suñ sëriñ, suñu xarit, suñu mbokk, suñu doomi baay Cheikh Mouhamadul Hadi Ibrahima Niass, lu dul yiw, mbaax, teraanga, tabe, bëgg jaam Yàlla yëpp, bëgg jaam Yàlla yëpp, am njëriñ ci jaam Yàlla yëpp. Loolu àddina sëpp seede nañ ko. Soo gisee mu def bés bu mel nii, dafa doon am lu mu doon roy, baayam la doon roy. Parce que gis na 1975, 1974, Baay gannaaw bi mu ubbee maahad bi 67, jël yitteem yëpp def ci, mu jaral ko mu génn réew mi dem ba Égypte di ut ay jàngalekat ngir bëgg a jëriñ doomu jullit yi. Te moom xam ne foofu rek, fii rek mooy bunt bi, jàng rek mooy bunt bi pour nga mën a jëriñ doomu jullit ñi. Mu dem sàkku ay jàngalekat yu am solo, Yàlla yombalal ko ko, mu indi ko fii ci Médina, ci dëkkam bi, def leen fii ci maahad bi ñu dafa jàngale. Moom Cheikh Mouhamadul Hadi mi ngi gis ni bàyyi di teralee ñooña ak ni mu amee yitte ci maahad bi ak ni mu fonke maahad bi ak ñi ci nekk ci maahad bi, moo xam ne lii dara la. Moo tax bi bàyyi dëddoo mu jàpp ci maahad bi, xam sax mësul bàyyi maahad bi, waaye mu gën cee def yitteem ba tax ustaas yi daawul xaar sax ba bés bi di bésu Laylatul Qadr bi ñëw, mais waxtu wu nekk ci koor gi taxawee ñaari fan ñetti fan ñu nekk daf ñuy invité ndogu, waxtaanal ñu ba naar yi miin ko trop, ñeme ko, xam kër gi. Ba gannaaw bi mu décidé nag def Laylatul Qadr bi nga xam ne moom lay dundal koor gu ne, ci waa maahad bi la commencé. Mun naa wax ne sax guddi yu njëkk ya waa maahad bi rek ñoo doon ñëw, wala benn sëriñ daara wala ñaar, waaye ñu fa daan ëpp doole mooy maahad bi rek, daanaka ñoo daan dundal guddi gi. Ñoom la daan bokk reer ci kaw ni ko ustaas waxee, boobu lim bi yemamaay la, parce que ñun rek la woon ak ñu mu daan invité ay xaritam. Ah, ba ko bari xarit la nag, parce que képp ku baax rek xaritam nga, képp ku doon dara ci réew mi rek te mun ngaa def dara lu baax xaritam nga. Nga doon gouverneur, nga doon président, nga doon ak koo mënta doon rek, fekkee ne gis na ci yow mbaax rek xaritam nga. Da nga ñëw ci moom mu di la teral, ngeen di jëflante ci mu gën a rafete. Sénégal gépp ko xamoon, Sénégal gépp ko fonkoon. Ba tax na nag bi Yàlla defee mu jóge fi itam, suñu doom doon doom ju baax, ju fonk waajuram, ju naw waajuram, ju xam li waajuram bëggoon, mu ne lii duma ko bàyyi mu neen, mu teg ci tànkam, taxaw taxawaay bu dëgër, jafe-jafe yëpp mu jàkkaarloo moom ba bés bi mën a taxaw. Parce que yombut ku mel ni sëñ Adi nga bëgg ko remplacer ci li mu doon def, du lu yomb. Foog nga doon ku dëgër, ku am fit, ku wakirlu ci Yàlla pour nga mën koo def. Sama doom nag loolu la def, taxaw taxawaay bu rafet, yaatal mbir mi. Dégg nga maam, ni ko sëñ Oustaz Ibrahima waxee, bu njëkk ci biir kër gi laa daa ñëw, waaye léegi xajatul ci kër gi, mbedd mi sax xajatu ci, xanaa moom lañ am rek, waaye àddina sëppay wuy si fu mu nekk nii. Mu doon sëriñ, mu doon sëñ daara, mu doon jàngalekat, mu doon ministre, soo fa demee ku nekk ci ku baax ci réew mi rek di nga ko fa gis. Man daaw bi ma fa mujjee dem, taabal ji ma toogoon ñaari ministre ngi ci, kii sa Amadou Sall ak beneen ministre, fàtte naa tur bi, ñoo bokkoon taabal. Kon nga xam ne léegi yëf yi yaatu na, àgg na foo xam si foofu la ko borom bëggoon mu àggee, parce que da bëggoon mu dajal monde bi yëpp, nga xam ne ñëpp si jëriñu, ñëpp si taasu ci barkeem. Ah, loolu nag lu ñu sant Yàlla la. Xanaa di ñaanal suñu doom rek, di ko wax ni yal na ko Yàlla dëgëral, yal na Yàlla doon ndimbalam, na góorgóorlu daal fi bàyyi remplacer bàyyam yombul, parce que dafa am lu ko Yàlla mayoon ci xol bu rëy a rëy rëy, yaatalal doomu aadama yëpp, du xaajul, amul xaaj ak seen, ku ñëw rek ci nga. Loolu nag su lekk Yàlla mayee may la ko xam ne itam mën na laa wutu, ñu ngi am yaakaar moom incha Allah su ko yokkul du ci wàññi dara incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla nag, ku am respect la itam ci xariti papaam, képp ku mu gisoon nag papaam rek papa la la jàpp, parce que fu mu gis rek papa la may wax. Moo tax maa ngi am ci moom ñeewantal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax, yal na ko Yàlla dimbali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi ndokkeel Mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk ci àddina bi ci weer wu tedd wi nga xam ne weer wu mel ni moom amut. Yàlla dimbale nañu ci kattanam ak ci mbaaxam bañ màng fukk ji njëkk ji ba ñu ngi ci fukki ñaareel ji. Te moom moo wax ne awaluhu rahmatun wa awsatuhu magfiratun wa axiruhu itqun min an naar. Niñ màngee fukk ju njëkk ji, ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu jox kattan ak imaan boo xam ne dara raxut ko bañ mën a màng fukk ji ci digg bi ak fukk ju mujj ja. Yaa ngi may laaj Cheikh Mouhamadul Hadi. Cheikh Hadi kenn la ci duwaat yi. Bàyyi mu ne oote jëm ci Yàlla, bu kenn wax ne yow rek diw rek moo war a oote jëm ci Yàlla. Ku nekk ca métier ma nga nekk ak ca yëngatu ya ngay yëngatu, na nga ci oote jëm ci Yàlla. Man ngaa déggal ooteeb Yàlla ñoo xam ne keneen ku bokkut ak yow mbir bu ñëwee bu leen ko bëggee déggal duñ ko dégg. Masalan tey Cheikh Hadi te noonu doomi sëriñ, doomi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di sëtëb Maam Alxaaji Abdullahi Niass, di taalibe bàyyi teg ci. Su dajeek ñu mel ni moom ay nattaangoom, mën na leen a oo ci wax, mën na leen a oo ci jëf, mën na leen a oo ci melo. Ñett yëpp dañ ciy oote jëm ci Yàlla. Bàyyi dafa mos a toog ci benn jataay ci Qahira radiyallahu anhu. Ku ne xam nga égyptien seen teraanga bi ci jiitu sax mooy ñu tàllal la cigarette ak chaay. Bàyyi toog ci benn jataay ñu di ko laaj muy wax. Bi mu paree benn waaye laaj benn kilifa laaj ko ne ko xam nga lu ma gën a jaaxal ci sa jataay bi, mbooloo mu am ni ci ay égyptien dajale kenn tuxut fi, ndax da ngaa def ci ñoom dara? Mu ne ko déedéet, dañ maa xool rek xam ne du tuxuma, du ma tuxkat moo tax tuxuñ. Maanaam xam nga ko oote na ci xaalaam, xaal dañ ci oote ci Yàlla ni nga mel. Sëñ Hadi Niass radiyallahu anhu fépp fu mu mës a xam ne bu fa demee yëngatu fa wala mu wax fa wala mu def fa diine dana fa yokkoo, tariqa tijaaniya bi dana fa gën a tasaaroo, dana fa dem, lu métti métti dana fa dem. Rawatina nag buy ci biir taalibe bàyyi fii ci Medina. Fii ci Medina xamoon na ne nit mënatu fee wax loo xam ne bàyyi waxut ko fi, wala nga jëf fi loo xam ne bàyyi defut ko, wala nga bëgg fi lu mu bëggutoon, wala nga xalaat fi lu mu xalaatutoon. Waaye mu ne tàmmaa dekkal leen na dekkal mbir, maanaam mbir yu jóore ci kanam mbooloo dana ci am yoo xam ne mën naa am ñooy ëppalite nit ña, yenn yi ci des gaa baax na waaye dañ ko fi bàyyeegum. Mu ne bis bi nga xam ne ci la ñuy gunge weer wi mooy bis bi naafila gi di jeex. Man du ma wax laylatul qadri, laylatul qadri gannaaw yonent ne Yàlla wanoon na ma ko ba pare nëbbaat na ko. Man Bachiru mii du ma wax ne laylatul qadri man xam naa ko, maa daal dinaa jàpp ci wax yonent bi iltamisuha fi l ashr al awaaxir min ramadana laylatul qadri fi saabiatin tabqa taasiatin tabqa xamisatin tabqa. Moom daal dinaa ko ut foofu, du ma ko ut foofu rek sax, damay oor weer wi yëpp, ci biir weer wi yëpp may ñaan Yàlla, Yàlla dama Yàlla dajaleeg laylatul qadri. Xanaa ku màng weer wi yëpp da nga dajeeg moom. Mu ne naa seet bis boobu nga xam ne ci la bàyyi daan jeexal naafila gi, taalibe yi ànd ak moom jóge ci jumaa ji zikkar ba ci ron mbaaram mi. Maa ngi wax nag ci Medina gu njëkk ga, toog ci ron mbaar mi sikkarkat yu mag yi di sikkar di tudd Yàlla, mu dugg néegam ba xadd waxtu xadd jege, fekk toggul na leen xadd ci biir kër gi, ñu indi leen xadd ak ndox muñ naan, ñu raxasu xadd naan, eesal seen njàpp foofu ñu toog ñoom ñëpp. Mu génnee néegam ànd ak ñoom ñëw ñu julli si suba, ñu dil seet ba ci mbaar mi, ñu tàllal seen loxo mu ñaanal leen ñu dem. Loolu laa gisoon bàyyi di def, da tuddeewut ko woon laylatul qadri, moom bis bi naafile gi jeex la daan wax la. Daan na wax ne shahrul habibi yuwaddi, alxabibu yuwaddi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Bàyyi ñis rekk ko daan wax foog naa.
Weeru koor nit ñi seen jàmbat yu bëri yi dafa tàng, dafa lii, dañoo ñàkk, dañoo lii, dañoo laa, dañoo lële. Moom bu weeru koor daan aksaan fi dafa naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni nit ku ñàkk soppeem di wax te laa ko digle ci alquran. Looloo daan wax ne soppe baa ngi tàggoo. Waaw, moom xam na ne weeru koor moom soppeem la. Sëñ Hadi ne jël naa bon alquran man ci bis boobu ma dajale ci sëriñ daara yëpp ci Medina, te macha allah bari nañ, ñu ànd ak seeni kàng ak seeni ndongo ñëw ci këram, ñu jàng fa alquran yool ba lépp mu ne nañ ko bind na ko, Yàlla na ko Yàlla bind ci misaanu xasanaati sëriñam baayam Cheikh Ibrahim Niass, def ay berndeem ci bis boobu ndogu këram la ñu bëri di dogee, mu def ay taranga yu bëree bëri, taranga joo xam rek li ko dalee ci nag ba ci suuf. Gëléem amut fii ci Saalum, waaye bu gëléem amoon óor na mën a dana ko def, dégg nga, dana ko rey defar ko. Seet ni daara yi em ñi ñëw, te daara yi yëpp dañ ko daan fuglu, ndax Sëñ Hadi nit ku baax la woon, tab la woon, nit ku dundale kat la woon, joxe kat la woon ci Yàlla. Lu mu dugg ci loxoom rek ñeme na koo maye. Moo tax daara yi kenn du tardé, suñ daara yi it kenn du tardé, ñëppay ñëw indi seeni daara. Daara ju nekk dana leen defal enveloppe, defal sëñ daara bi enveloppe. Bis boobu mi ngi waaj a ñëw si, mooy laylatu sabaa wa shirin. Cheikh Hadi moomu bis boobu kenn fàttewu ko de, moom Sëriñ Hadi kenn mënu koo fàtte sax, ndax ku déglu gàmmoo yi da nga ko dégg, ku fàttaliku ziyaara yi da nga ko déglu, ku xam tukki yim daan def ci biir Saalum, raxalaat yi di dajeeg taalibe Baay yi di fàttalanteeg ñoom Yàlla, doo ko fàtte. Waaye bis boobu bizaat bu egsee ñëpp danañ xam ne bis bi tey bis yi Sëriñ Hadi bi la, ñëpp xam nañ loolu, kenn tànn ko moom, kenn ko tànnoon di ko def. Moo tax waaju baax la woon, mbokk mu baax la woon, taalibe bu baax la woon, ku yaru la woon, ku tedd la woon, ku am teraanga la woon, ku bëgg baayam la woon, sëriñam, ku ci daan joxe la. Ku mos a toog ci kanamam rek soo ne ko jox ma hàddiyaay baay, du xam ni sa yoon yoonam nekkatu ci noo tudd ak noo sant, wane jox ma hàddiyaay baay rek lu ne ci poosam keroog yaa ko moom. Waaw, mu jox la ko te daf ko la koy jox ànd ak bég. Leelakat yi ñam la woon, balaa na kontaan këram fees del, nit ñëpp di lekk, nit ñëpp di naan. Waaw, oddekat la woon. Mbaaram gàmmo mii daan wër bàyyi di gàmmo gannaaw ak bàyyi Alaaji Abdoulaye Niass. Boo indi woon seen photo tey di xàmmeeku par benn, bu fekkee xàmmi nga yëre yi Sëñ Hadi daan sol, ñoom ñëpp da nga gis ne ku ne jox na la mbubb nga sol ci guddi gàmmo nga sol. Xataa gàmmo gi mu fi mujj a gàmmo, gàmmo gu mag gi, bi mu demee ba këram ci gàmmo gu mag gi ci kaw tribune bi, ci la ñaanee ñaanam yu rëy yooyu, ñaanal pays bi yëpp, ñaanal taalibe yi yëpp, ñaanal muqaddam yi, ñaanal ñi leen jiite, ñaanal mag ñi fi ne. Ba mu paree daf ne maa ngi gàmmu gàngoog, maa ngi koy bàyyee sama rakk Mouhamadou Lamine. Gàmmu gàngoog man sama yaram neexatut. Bi mu demee ba àgg mbub mi mu soloon ci guddi gàmmu gi daf koo lem yónnee ko Cheikh Mouhamadul Amin, dégg nga, ne ko am kooku ragal dee bon. Waaw, gàmmuwaat si wut te balaa bis baa dil si ci la yoon sa fekk na mu uy ji boromam. Waaw, bis boobu nag mi ngi ñëw si taalibe yi, jarut sax ñu denc oo, ñëpp xam nañ ko. Medina Baye gii mu dëkkoon ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci lu baax mbaa ñu wax ko ca ci lu rafet ci lu baax, Yàlla ko Yàlla fay. Moom daf ne lépp lu mu ci am Yàlla ko Yàlla bindal ci misaanu xasanaati sëriñam, waaye ñu nit lépp luñ ci def ci lu baax Yàlla ko Yàlla bind moom ci misaanu xasanaatam, Yàlla na ko Yàlla gën a mënee gan foofa mu nekk. Yàlla na dëkk ak sëriñam, Yàlla na dend ak moom, Yàlla na dëkk ak Cheikh Tidiane, ñu bokk dëkk ak yonent bi. Yaa rabbi Yàlla ay tëbbam gannaawam Yàlla bu mu taxaw, teen bi taalibe yi daan rootee ci moom Yàlla bu mu ŋacc. Yaa rabbi Yàlla, Yàlla bu goj yi dagg, Yàlla bu baag yi bënn, Yàlla bu doole yi jeex, waxtu wu ne Yàlla ñi am ma det. Yaa rabbi Yàlla, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ci barke Maam Alxaaji Abdullahi Ñas radiallahu anhu. Maa ngi ndokkel Cheikh Ibrahim doomam ba ko bàyyam wane gannaaw, bala ko bàyyam wane gannaaw, bàyyam dem na fi Amérique sax seeti docteur, téléphone ma man mii dama bis bi ñëw na, dépassé ma ci daan def nangam la, Tuutiwutoon danaa ko yónnee, danaa ko ëppal sax ren. Ñi ma daan toggaloo diw ak diw ak diw ak diw la, ñoom ñëpp nañ jox leen dépasse yu mat yi. Na mel ni rek maa ngi ca mbooloo ma toog, bu nit ñi xam sax ne newuma fa. Yéen ñëpp teew leen, dégg nga, ñun ñëpp ñoo daan ànd di def bis bi, yéen ñëpp na ngeen teew. Man mii daan naa teew, Alxaaji Malick Thioub daan na teew, Baram Awa Niass daan na teew, Mouhamadan Bey mii daan na teew. Ñi daan toog ak sëñ di ñëpp, ku nekk da nga toog, dégg nga. Mu ne na ñëpp teew, bu kenn gendeeku sax ne man ñëwuma, damaa ne biti réew. Teraanga yi ci doon war yëpp danaa ko joxe, yi ma daan jox sëriñ daara yi, teraanga yi danaa ko joxe, danaa ko yónnee. Waaw, at moomu sëñ Maamun def na ci ay teraanga yu rëy keroog, daal di ne na ñëpp fexe ba bu kenn yëg ne sëñ Hadi nekkul fi sax, ba yaramam dafa métti, dafay métti. Ñu bari def nañ ci ay teraanga keroog, dégg nga. Moo tax maa ngi fàttaliku keroog ba mu génnee àddina, ñu dem jaale ji, ma ànd ak Cheikh Baye yóbbu ko ci sëñ Maamun, mu jaale ji ko. Daf ne ko yow ñàkkoo bàyyi, ñun ñoo ñàkk, ñun suñ mag, yow ñàkkoo bàyyi. Lépp lu la sa bàyyi daan defal wala mu bëggoon la koo defal, wax ko, wala ñi dend ak moom xam ne bëggoon na la koo defal, nañ ma ko wax, feeg maa ngi dund incha allah danaa taxaw ci loolu, daa la ko defal. Demal nga jàng, loolu rek lañ la sant, moom jàng la bëggoon nga def, demal nga jàng, li ci des lépp ñun incha allahu taala warlu nañ ko sa barke Baay. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ndokkeel ci bis bi. Bis bi ñëw na, yaakaar naa bu baayam ñëwoon tey dana xam ne moom itam góor la, wax dëgg Yàlla, ndax bis bi àggale na ko foo xam ne dëgg Yàlla ba baayam di dund egsi wutoon foofu, waaye ku lu doon dox la nag te dox bi jeexagut. Bu baayam dundoon ba heure bii dana egsi fii mbaa mu romb ko, waaye nag moom egsi na ko fi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may fanu gudd, yal na ko Yàlla may wér, Yàlla na baayam di royteefam ci lépp, ci mbaax, ci njub, ci tabe, ci orma, dégg nga, ci bëgg nit ñu baax ñi, dégg nga, ci ormal ay kilifaam. Yàlla na ci baayam di royteefam, yaar ci bëgg sëriñam, loolu lépp Yàlla na ci baayam di royteefam. Yaa rabbi Yàlla, Yàlla may ko fanu gudd wu ànd ak wér, may ñu ko ñun ñëpp. Bis yi Yàlla nañ ko fekkee ay at yu baree baree bari yu limu, te at mu ci ñëw Yàlla nañu fekk ak kàttan ak wér ak jàmm ak dal. Yaa rabbi Yàlla, ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Bi xurmati allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bassir ibn Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab ci seede yu mag yi ak kàddu yu am solo yi nga xam ne indil nañu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi moom tamit te may ko wét ci barke baay ak baayam. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.